Alaaji Ja.
Ki nga xam ne mooy taalibeem bu jàmbaar boobu di Alaaji Ja.
Alaaji Ja ak Baye Ndaw ñoo bokkoon benn kër bi ñu dëkkoon.
Alaaji Ja ak Mawlana Baye Ndaw ñoo bokkoon benn kër buñ dëkkoon.
Keroog gàmmu googu sëriñ bi nii la toogee ak Cheikh Ahmad Dame ko ba fajar jot.
Keroog gàmmu googu sëriñ bi nii la toogee ak Cheikh Ahmed Dame ba fajar jot.
Dëgg-dëgg jotaay bi fàttali na ma lool.
Dëgg-dëgg jotaay bi fàttali na ko loolu.
Beneen bi it mooy bi nga xamee ne dem nañ biñ demee Saalum.
Beneen bi it mooy biñ demee Saalum.
Boobu sëriñ bi dem na fa kër maamam fi nga xam ne mooy Malem sëriñ.
Booba sëriñ bi dem na kër maamam fi nga xam ne mooy Malem Sëriñ.
Waaye jógee nañ fa daal di ànd ñëw tun ziyaare Cheikh Ahmad Dame.
Jugee nañ fa daldi ànd ñëw tun ziyaare si Cheikh Ahmed Dame.
Keroog mu ñaanal ko fa wax ci moom wax yoo xam ne wax yu rëy la.
Keroog mu ñaanal ko fa wax ci moom ay wax yoo xam ne wax yu rëy la.
Mu ne ko yow liggéeykat ab baay nga.
Mu ne ko yow liggéeykat ab baay nga.
Keroog loolu la ko Cheikh Ahmad Dame wax.
Keroog loolu la ko Cheikh Ahmed Dame wax.
Yenn fa añ fa, jóge koo fa soog a delluwaat Malem sëriñ.
Yendu fa añ fa. Jugee koo fa door a delluwaat Malem Sëriñ.
Kon de sëriñ bi xam alaaqa bi lu yàgg la, waaye ñu ngi feddaliwaat kóllëre googu, di ñaan Yàlla mbokki taalibe
Kon alaaqa bi lu yàgg la. Ñu ngi feddliwaat kóllëre gi. Di ñaanal Yàlla mbokki taalibe yi.
lii nga xam ne maanaam def nga ko fi,
Lii nga xam ne def nga ko fi.
seeni dërëm seeni ñaar dërëm
Seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm.
dañun di ñëw ci kër ga,
Dañuñ di ñëw ci kër ga.
luñ am ak luñ amut ak seen yéene yu rafet lépp mu ngi daal di ñëw ci kër ga.
Lu ñu am ak lu ñu amul. Ak seeni xéene yi rafet. Lépp mu ngi ñëw ci kër ga.
Tey wóor na ma ne kenn soo xamoo ne amoon na ko,
Tey wóor na ko ni kenn su ko ci amoon.
loolu amoon ci benn sikki sàkk.
Loolu amul ci benn sikki sàkka.
Dëgg-dëgg Yàlla dinañu may oto
Dëgg-dëgg Yàlla dina ko may oto.
gannaaw bi nga xamee ne ñaanal nga ñu ko Yàlla.
Gannaaw bi nga xamee ne ñaanal nga ñu ko Yàlla.
Waaye xadra bi ba maanaam man namuma it am oto bu baax,
Waaye moom namul am oto.
maanaam jooyuma ñàkk oto laay, ndax taalibe yi nga xam ne am nañ oto.
Waaye jooyul ñàkk oto. Taalibe yi nga xam ne am nañ oto.
Tey rek dama leen waxoon ne jotaay bi bu dee ma jël si damay dox ñëw,
Tey daf leen waxoon ne jotaay bi buñ ko jël si day dox ñëw.
waaye fépp fu ma bëgg a dem ñooy ñëw taal seen oto daal di ma.
Waaye fépp fu mu bëgg a dem ñooy ñëw taal seen oto daal di ko yóbbu.
Dëgg-dëgg kon sëriñ bi ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm,
Dëgg-dëgg sëriñ bi ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.
ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp di gërëm ñëpp.
Mu ngi sant mbokki taalibe yi, mu ngi gërëm ñëpp.
Baay maam góor li Baay xut bu wax nag loolu sama xaatir la te yàgg naa ko bëgg,
Baay Maam Góor, li Baay Xut bu wax loolu xaataram la te yàgg na koy bëgg.
mooy daayira yu neexee nii man suma sañoon tàkkusaan lay am,
Mooy daayira yu neexee nii. Moom su sañoon tàkkusaan lay am.
ñëpp daal di génn taxaw di ñu xool,
Ñëpp daal di génn taxaw di ñu xool.
ñu xam ne Baay rek moo man lii.
Ñu xam ne Baay rekk a mën lii.
Bu ñuy julli timis rek daal di yeewee, maanaam mu nekk daayira boo xam ne bëccëg lay doon.
Bu ñuy julli timis rekk daal di yeweeku. Mu nekk daayira boo xam ne bëccëg lay doon.
Man moom incha allah fuñ ko woote dinaa fa ñëw te dinaa teel a ñëw.
Moom incha allah fuñ ko woote dana fa ñëw te dina teel a ñëw.
Daayira yu mel nii daal man su ma am bëccëg moo ma gënal
Daayira yu mel nii su mënoon a am bëccëg moo gën, moo ko gënal.
te moo ma gënal, te xut bu loolu la wax.
Te Baay Xut bu loolu la wax itam.
Ànd naa ceeg moom bu baax a baax.
Ànd na ceeg moom bu baax a baax.
Kon sëriñ bi ñu ngi sàkku ñaan, waa nga defal ñu ñaan.
Sëriñ bi ñu ngi sàkku ñaan. Su boobaa nga defal ñu ñaan.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Cheikh Ahmad Dame yal na Yàlla yokk wéram.
Cheikh Ahmed Dame, yal na Yàlla yokk wéram.
Cheikh Ahmad Dame yal na Yàlla yokk wéram.
Cheikh Ahmed Dame, yal na Yàlla yokk wéram.
Ñun kenn ku ci nekk na wax loolu ci làmmiñam,
Ñun kenn ku ci nekk na wax loolu ci làmmiñam.
kenn ku nekk na ko waxaat ci làmmiñam,
Kenn ku nekk na ko waxaat ci làmmiñam.
kenn ku ci nekk na ko waxaat ci làmmiñam.
Kenn ku nekk na ko waxaat ci làmmiñam.
Yàlla na làmmiñu pey bi wax waaw.
Yal na làmmiñu pey bi wax waaw.
Baay nee na juróom-ñaari jullit fuñ dajee rek waliyu Yàlla,
Baay ne na juróom-ñaari jullit fuñ daje waliyu Yàllaa ngi fa.
wala fukki nit ak ñaar fuñ dajee waliyu Yàlla.
Wala fukki nit ak ñaar fuñ daje waliyu Yàllaa nga fa.
Mbooloo mi fi teew yàlla na Yàlla nangu suñ ñaan,
Mbooloo mi fi teew, yal na Yàlla nangu suñ ñaan.
Yàlla guddal fanam lool, Yàlla yokk wéram ci zaahir ak ci baatin, ci barke Baay Ñas.
Yal na Yàlla guddal fanam lool. Yal na Yàlla yokk wéram ci zaahir ak ci baatin. Barke Baay Ñas.
Baay wax ne waxtu wi ñu toll mooy waxtu lijaaba.
Baay wax na ne waxtu wii ñu toll mooy waxtoog lijaaba.
Yaakaar naa ne xaam yee ngi noonu di nodd,
Yaakaar na ni xaam yee ngi noonu di noddu.
kon salaatul xayru mina nawmi léegi mu jege.
Asalaatu xayru mina nawmi léegi mu jege si.
Loolu mooy saa ji mujj ci li nga xam ne mooy guddi.
Loolu mooy saa ju mujj ci li nga xam ne mooy guddi gi.
Tey li ñuy xitaamuhu miskun, ñu ngi ciy ñaan Yàlla.
Xitaamuhu miskun. Dañ ciy ñaan Yàlla.
Cheikh Ahmad Dame yal na Yàlla gën a guddal fanam, yal na Yàlla yokk ko wér, cawarte gim am ci baay Yàlla delloo ko ko ci zaahir ak ci baatin, ci barke Baay Ñas.
Cheikh Ahmed Dame, yal na Yàlla gën a guddal fanam. Yal na Yàlla yokk ko wér. Cawarte gi ma am ci Baay, yal na Yàlla delloo ko ko ci zaahir ak ci baatin. Barke Baay Ñas.
Le 5 mars boobu ñëpp yal na Yàlla yóbbu ñu fa, Yàlla def ci tawféex ci zaahir ak ci baatin, ci barke Baay Ñas.
Le 5 mars boobu ñun ñëpp yal na Yàlla yóbbu ñu fa. Yal na Yàlla def ci tawfeex ci zaahir ak ci baatin. Barke Baay Ñas.
Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp.
Mu ngi sant ñëpp, mu ngi gërëm ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gàmmu xaafis bi Mooy kii bii di ñëw.
Gàmmu Hafiz bi le 26 la, mooy samedi bii di ñëw.
Waaw, man lañ ko tuddee.
Moom sëriñ bi lañ ko tuddee.
Waaw, ñu ngi ci sàkku teewaayu ku
Mu ngi ciy sàkku teewaay ak mbokk taalibe yi, ku ci mën a teew rek.
Incha Allah 10 heures su jotee daal dinañ daj.
Incha Allahu 10 heures su jotee daañ dem.